TV1, la chaîne de votre choix. Rek TV 1, la chaîne de votre choix.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Afrique, yéen ñi ñuy baaxoo topp suñu chaîne Rek TV 1, émission sunu aar. Ñu seeti tey, ñu ñëw tey Touba Jéemul, seeti sensei bu mag, maître bu mag, sensei Fallou Bey. Képp ku bëgg a xam kan mooy sensei Fallou Bey, fekk si ñu ci biir ah.
Waaw gars yi, waxtaan ak yéen. Bien gars yi, may concentré wu leen comme ñi compétir, préparé wu leen quoi, ngeen compétir, concentré wu, voilà, liggéey. Xeet bi nii la quoi, ñu ñëw ensemble liggéey. Allez Jimé, allez bouger. Même chose, d'accord, directement aura après Kizam. Go! Allez, encore, encore, encore. Go! Bougez, concentration. Da ngay teel moom bu baax nga dem. Bul yàkkamti, bul yàkkamti, bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti. Go! Yaa ngi daanu, yaa ngi daanu encore. Bougez. Go! Encore, encore. Go! Hey! Encore, encore. Hey! Hey! Good job les gars.
Ko waxee woon rek ci suñu émission Suñu Art ak Rek TV 1, ñu seet si woon tey sensei bu mag, maître bu mag, champion muy Fallou Beye. Kon nag mbokk yi, ku bëgg xam kan mooy sensei Fallou Beye, ñu bàyyi la sensei Fallou Beye nga nuyoo ak Sénégal, ñu bàyyi la nga nuyoo ak Afrique.
Waaw, d'abord damay présenté wu rek. Fallou Beye la, membre équipe nationale du Sénégal. Voilà, nekk fii Touba, voilà, jànge fi karaté, nekk benn taalibe bu xew rek, nekk ci Touba. Vraiment sama nekk ak samay grand maître ñu jàppale ma ba ma egg si fii nii, voilà.
Waaw, mu ni comme mu nekk taalibe, waaw, loolu xam nañ ko ci moom bu baax a baax. Kon nag Fallou Beye moom, lan moo ko tax mu dugg ci karaté?
Waaw, man karaté maa ngi ko démarré depuis mini karaté 2005. Boobu maa ngi sama kër nijaay. Moom dama xawoon léej nag, man ba nekk xale dama xawoon léej, doon gis nit ñi di xeex, xam nga affaire yooyu noonu. Léegi benn jour ma am sama benn tos boo xam ne day def karaté. Benn jour nag ma ne ko yóbbaale ma fi ngeen di dem. Ma gis ko muy dem toujours dem ngoon, ma ko yóbbaale mu dem rek. Benn jour après boobu man maa ngi ci daara gi, ma dem sama papa, ma ni ko dama bëgg def karaté. Mun ma jàng ak karaté mun ñoo ànd parce que da nga nekk ci daara ji, est-ce que sëñ bi dina bàyyi? Ma dem tàggu sëriñ, et puis sëriñ bi ma yoroon man ci daara ji taekwondo la woon. Voilà, moom bëggoon armation, ma tàggu mu bàyyi ma ci. Après ci laa inscrit wu fii ci tokkoor bi seen Pam Ndiaye. Voilà, 2005 ma nekkoon foofu, fa laa jàngee karaté ba Yàlla def ma nekk ceinture noire, voilà.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo noonu, ñun ñi ànd ak ñun ci suñu chaîne Rek TV 1. Foofu la jaar, 2005 la dugg karaté, léegi ba tey mu nekk champion, nekk membre équipe nationale. Fallou Beye nan lay jànkonteel ak karaté bi ak dundam, lan lay daj ci karaté bi daal, moo xam moom lay jànkonteel karaté bi ak dundam daal?
Waaw, tey man presque ñi ma xam ñëpp ci karaté lan ma xamee. Sama karaté, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax karaté bi li ma apporté bari na sama wàllu éducation, sama wàllu nekkin ak lépp li ma apporté bari na par rapport médaille yeeg yenn yi. Mais nag li sama man si boppam en tant que Fallou, lim changé ci man ak li nga xam ne moom ko apporté bari na quoi. Mais nag vraiment li ñu ciy jànkonteel métti na, parce que tamit xam ku ne xam na ni championnat yi dañ koy préparé ak fi ñu dëkkee nii du yomb parfois. Mais nag boo nekkee ñu baax te Skype bi nii vraiment ak ñëpp di ma jàppale, nekk sama ginnaaw, day tax na yu métti yu bari bari doo ko bàyyi xel daal. Mais vraiment ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñi gars yi am na ñu ne suñu ginnaaw duñu jàppale toujours. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
D'accord, kon Fallou Beye, bëggoon nañ xam tamit Fallou Beye lan la am ci karaté bi mu ci nekkee ba léegi nii, moom lan la ko karaté jural, lu mu ci am jamono jii nii toll ñu toll.
Waaw, bari na. Bu dee ci côté championnat ngay wax, man depuis cadet laa commencé compétir. Toutes les catégories bu ma jaar rek nekk naa, muy cadet, junior, senior, ba li man ba tey may nekk champion d'Afrique deux fois, zone ouest, nekk ko Mali, nekk ko Guinée, nekk troisième ren. Man maa nekk troisième africaine, parce que man maa nekk troisième africaine actuellement, parce que Jeux africains man maa nekk troisième. Comme karaté li ma apporté bari na, bépp catégorie Sénégal, bépp open bu fi am rek gagné naa ko. Bëri na ay titres yu fi nekk yu bari gagné naa ko, ay yoo xam ne ma ko tegale yu bëree bëree bëri. Wax dëgg Yàlla, Sénégal amatul lu ma fiy prouvé wala lu ma fiy wone quoi, ndax champion bu fi nekk rek gagné naa ko, tegale ko, tegale ko, tegalewaat ko. Depuis cadet ba léegi, catégorie ma daa jaar rek nekk naa, mën naa ci samay morom quoi, nekk naa ci champion Sénégal. Kon nag ba tey Yàlla def ma nekk membre équipe nationale, di def samay compétir, ba tey maa ngi ci. Mais nag des na, li des mooy am na loo xam ne gagné guma ko, te toujours maa ngi ci liggéey bi ak gëm-gëm bi. Incha Allah te dinaa ko wuti indi ko fii, incha Allah, pour waa Bawal, incha Allah, pour Sénégal, pour aussi pour Sénégal yëpp quoi, parce que tey Fallou moom Fallou Sénégal la, parce que ñëpp ñoo koy supporter.
Bëggoon nañ xam li nga dese lan la.
Waaw, li ma desee bari na, parce que li may wax toujours, nekk naa ay champion de Sénégal ay maintes fois, nekk ay open fii, open yu bari fii, gagné ko ay maintes fois, gagné fi ay champion def lu ne, gagné naa ko fi Sénégal. Mais li ma dese au niveau international laay wax fi ne, li ma dese au niveau international, parce que nekk naa ay champion d'Afrique jaune, nekk naa Afrique bi yëpp, nekk naa troisième. Mais nag damaa bëgg nekk bu ma Afrique or, Afrique bi yëpp, champion d'Afrique, ma nekk or bi, incha Allah. Loolu maa ngi koy def. Et puis bëgg na maa nekk champion du monde, te incha Allah maa ngi ci liggéey bi. Et puis bëgg naa bokk ci karatéka yi njëkk a am médaille olympique, te loolu maa ngi koy rêvé, lu ma gëm la aussi, te maa ngi ci liggéey bi, te maa ngi ñaan Yàlla, te gëm naa ni ñi sama ginnaaw di ma jàppale, loolu ma gëm loolu, te man loolu laa gëm, te loolu maa ngi ciy liggéey guddi ak bëccëg ak samay coach ak samay grand maître. Maa ngi ci ñu ci liggéey ak man, di ma ci jàppale ak samay coach yi nga xam ne ñoom yor équipe nationale ak coach yi nga xam ne tey ñoo ma seere fii nii ci département Mbacké, géré ma. Kon ñooñu tamit vraiment, kon toujours ñoom li may gëm loo mooy kat yow gañeeguloo dara, dafa am loolu lu ñuy xaar ci yow, te loolu noonu incha Allah rabbi gëm naa ni man maa dinaa ko indi fii nii, muy médaille mondiale wala médaille olympique, incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi. Kon Fallou Beye, bëggoon nañ xam département de Mbacké, comme li ngay jànkonteel ci karaté bi, ndax metti na lool wala mettiwul?
Bon, parfois day metti, mais nag karaté ñun Yàlla moo ñu ko nattoo, dafa nekk amour ci ñun, yoo tax yu metti yi daanaka duñ ci bàyyi xel lu bari, ndax Yàlla dañoo boole ak ñu baax, Yàlla boole ak ñoo xam ne dañuy jàppale.
Nekk suñuy ginnaaw, parce que athlète yombul, champion yombul quoi, parce que lu ne ngay dégg, lu ne ngay jànkonteel, mais nag da ngay bàyyi yu bari jàll. Après yow nga nekk ci li nga war a nekk rek. Man toujours damay wax rek, am naa ay coach yi nga xam tey lépp lu ma def ci àddina rek ñoom laa décidé. Loolu tax man damay wax toujours, su ma juumee rek ñu bari juum, parce que bala may dugg ci dara samay kilifa laay waxtaanal ba ban d'accord ci ak ñoom, ma def ci loolu noonu. Kon toujours tey kon méthode bi xëy na peut-être du yombul, parce que lépp ñu ñoo ko def suñu bopp, préparation yi nangam nangam, dem dagg passe, dem compétir yi nangam, day metti. Mais nag loolu moom vraiment yàgg nañ ko jànkonteel. Mais nag ñi nekkal muy club Sky bi nga xam ne tey nekk naa fi ay nit, ay samay maître ak samay élèves ñi nga xam ne tey peut-être samay rakk lan, ñu jàppale wante di liggéey. Te ñi ngi may jàppale aussi, su nekk sama ginnaaw di ma jàppale, di ma taxaw guddi ak bëccëg, ba xam ni daanaka yu métti yëpp daal duñ ko bàyyi xel daal. Waaw, vraiment ñi ngi sama ginnaaw et puis di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax saa yu Fallou jógee ñu jóg ci lépp lu ma def rek, ñoom ñu dugg ci di ma jàppale suba ak ngoon, muy metti ak muy neex, toujours ma leen di gis. Kon ñooñu tey ñoo tax may ray sama bopp ci lu bëree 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 bëri, xam ne toujours maa ngi ci dynamique bi di liggéey pour incha Allah jël sama li ma rêvé ci karaté bi, incha Allah.
Kon mbokk yi, bu leen fàtte ne yéen a ànd ak ñun suñu chaîne Rek TV 1, suñu émission Sunu Art. Kon Fallou Beye, bëggoon nañ xam tamit comme karaté ak yeneen sport yi, lu muy def ci doomu aadama.
Waaw, sport moom dafa nekk loo xam ne dafa baax, dafa nekk lu baax. Tey ñun depuis xale bi léegi ñu ngi ci sport bi ñuy wax karaté. Yàlla nekk ñu nekk ci, Yàlla def ñu nekk ci ba néegi nii. Di sant nag suñu papa mi ñu ci dugal, te di ko ñaanal aussi Yàlla yërëm ko te xaari ko àjjana yi gën a kawe, ndax moom moo ci dugal ba tey ñu egsi fii ci karaté bi. Beneen bi, sant suñu ay maîtres yi ñuy teete, sensei Pape, sensei Mbaye Guèye, tey ñoo ñu teete ba ñu egsi fii ci karaté bi. Tey lépp lu ñu am rek tey ñoom la, ndax loo ñu teete jàppale ñu. Voilà, ñu nekk seen ay dojo, ñu taxaw ñu bu baax a baax a baax a baax. Kon nag sport nag ak ni nga ko waxee karaté bi, wax dëgg Yàlla man rek exemple laa ci, ndax lu bëree bëri moo ko dindi ci man. Te karaté boo ko dee def dina dindi ci ay jikko yu bëree bëree bëri, dina dindi ci yow yu bëree bëree bëri, te puis dina am beneen yar, beneen yar boo xam ne dina ko jox, boo xam ne ku la gis rek dina ràññee xam ne kii budoka la, ndax ñun suñu base mooy yar, respect. Kon nag loolu toujours dañ ko dafa war a di am ci armage, ndax loolu am nañ ci ay firnde yoo xam ne mooy xale yi nga xam ne dañuy ñëw ci dojo bi, dañuy ay xale yoo xam ne dañuy xaw a doy waar, mais bu yàggee seen parents dañuy mujj sax ñoo la wax naan la sama doom ji léegi dafa changé, dafa nangam, day dem ba yu bari du nekk ci bopp bi daal vraiment. Kon arts martiaux li ñu ci mën a wax daal bari na. Nit koy def daal, boo ko gisee, ah vraiment war nañ ko war a ràññee ci ay jikko, ràññee ko ci xam-xam, ràññee ko ci lépp, ci respect ak yar ak teggin daal vraiment. Te ñun loolu mooy suñu base, te koo ci gis rek cër boobu lay jox. Voilà, merci.
Waaw, kon Fallou Beye, bëggoon nañ xam tamit karaté, njariñu karaté ak karaté lan lay def ci doomu aadama ak lu mën a may doomu aadama. Bi ci des bi, question bi ci des tamit mooy comme karaté tamit ndax mën na yàqal nit jàngam wala tamit mën na yàqal nit liggéeyam?
Voilà, karaté, njariñu karaté, wax dëgg Yàlla karaté di ci nekk ci ay njariñ kenn mënu ko di lim. Waaw, njariñ yi bëri na trop vraiment ci sa tant que nit ak avancement ak léppam. Karaté lim ciy joué dafa nekk lu bëree bëree bëri, ba tax ne karaté moom vraiment man rek mën naa ci wax lu bari sama bopp. Li ma defal bari na, te bëri na loo xam ci àddina karaté moom ko defal, moom ko apporté lu bëree bëree bëri. Vraiment sport la boo xam daal vraiment man wax dëgg Yàlla jàng gi ma ko jàng réccu ma ko benn yoon, voilà.
Bi ci des, bëggoon nañ xam tamit ba xam karaté, ñi nga xam ne dañuy tàggu seen papa wala seen yaay ne dañuy dem def karaté, ñu leen di aaye naan day yàq sa liggéey wala day yàq sa jàng. Bëggoon nañ xam tamit ba xam karaté lan lay def ci kii liggéey, xale bi liggéey wala xale bi jàng.
Waaw, karaté moom, karaté xam nga karaté dafa nekk sport boo xam ne nekkul loo xam ne dañ koy tere wala dafa araam, ndax tey fii ñu dëkk nii rek tey muy Touba, tey bu doon lu araam la wala loo xam ne dafay nekk su dul noonu, kon borom dëkk bi yaakaar naa du ko fi nungu, ndax sport yëpp karaté rek lañ fiy def, di pratique karaté. Te ay kilifa fii ñuy wax ay yow rek, am na ay sëti Serigne Touba fi toog yoo xam ci salle bi lañ nekk di fi entraîné, ñu leen taxaw ci sport bi leen jàppale. Tey bu doon lu bon yaakaar naa kenn du leen ci gis, wala bokk ay kilifa yoo xam ne ay xale lañ yor di leen tàggat ci daara yi, te ñu ngi ci karaté bi, karaté di leen defal ne. Kon karaté nekkul loo xam ne lu bon la wala loo xam ne leneen la, loo xam ni dafay nekk di yàq doomu aadama ba tax nit ki di ko tere nit ki. Xëy na peut-être ñun fii parfois dañuy am attitude, ay jikko yoo xam ne dañuy dégg sax ñu naan la karaté bi boo koy def jigéen du am doom, wala nit ki da ngay gaañu, say parents da ngay dóor nga gaañu. Karaté nekkul lu agressif, karaté sport noble la, sport bu noble la, sport la boo xam ne boo koy def ku la gis da la war a naw ci yar ak teggin, ci respect ak nité. Karaté boo ko def da ngay nité. Kon nekkul sport bu agressif da ngay ñëw ñu lay gaañ, mais ñu bari na ci ñoom boo ñi dégg ñu wax loolu lépp ay karaté nangam nangam, mais dañuy jàpp ni karaté dafa agressif, da ngay ñëw boo jigéen boo ko def doo am doom, lu nekk la ñuy wax. Parce que des fois jigéen ñëw fii wax la ay wax yoo xam ne, mais da ngay xam ni kooku xamul. Mais soo xamoon karaté moom ci boppam mooy njëkk ñëw def inscrire ci karaté, def karaté, ndax karaté tey bëri na ñoo xam ne tey mu leen tàggat, voilà.
Mbokk yi, yéen ñiy baaxoo ànd ak ñun ci suñu chaîne Rek TV 1, suñu émission Sunu Art. Kon Fallou Beye, ñu bàyyi la nga tàggoo rek ndax li ñu dese ci waxtu bëreetul.
Waaw, maa ngi sant Yàlla di kontaan aussi ci waa Red TV ci déplacement bi ngeen def, vraiment ñëw fii seet si waa Sky.
Seet si dojo bi, seet si fi nga xam ne mooy daara ji, fi la ñuy tàggatoo di jàng, di jàng rek. Vraiment ngeen def de déplacement ñëw fii, kon loolu ñu ngi ciy kontaan. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, ndax sa gars yi nga àndal ni rek, même champion d'Afrique sax bu ñibbisee, vraiment dañuy déplacé wu ñëw Mbàkke, teertu ñu, vraiment ànd ak ñun, gunge ñu ba suñu ay kër. Kon loolu tey boo defaatee déplacement ñëw fii da seet si daara ji, kon vraiment loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax, di leen ñaanal seen site bi mu dem ci bokk site yi gën a rëy ci monde bi, dem ba ñëpp di ko dégg partout dans le monde. Vraiment loolu ñu ngi ciy kontaan. Beneen bi aussi, di sant tamit waa Sky bi yëpp, di sant tamit waa duo bi Sky bi yëpp, parce que duo Sky benn la rek, parce que famille la ñu ñun, parce que lépp lu ñu def rek, man du ma séparé. Toujours damay def lu xool li nga xam ne mooy yaatal rek, ma nekk ci loolu noonu. Mais vraiment maa ngi sant ñëpp, ndax man ñëpp a may jàppale, ñëpp a ma bëgg. Man maa gërëm région Diourbel ñëpp, parce que région Diourbel ñëpp dañ may béggee, dañ may ñi ma tey waa salle bi jàppee, waa région Diourbel dañ may jàppee, waa Sénégal dañ may jàppee. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm, di gërëm nag waa Sky bi, ndax ñoom laa nekkal vraiment guddi ak bëccëg, ñu may gis di xam ci lu ma nekk, vraiment di ma toppatoo aussi, di ànd ak man ci neex salle bi. Li may wax toujours, man élève laa fi, maa fi gën a tuuti. Élève laa boo xam ne maa fi gën a tuuti. Xëy na liggéey bi, gis ngeen salle bi ni mu demee, liggéey bi yëpp, man duma ci dara. Man athlète laa fi comme athlète ñi nga xam ne dañuy ñëw pour jàng si, ndax li ngeen gis ni ñëpp ci président yi, vice président ak mag ñi fi nekk, ñoom ñooy doxal dojo bi. Mais man athlète laa, li ma fi am mooy ngoon jot ma sol sama kimono ñëw entraîné, waxtu jot ñu yooyu ñu wàcc, ñu dem ñibbi. Mais kon maa ngi sant baax, di leen gërëm, di sant vice président As, di sant vice président Aram Lo, vice président Pablo, vice président Khadim, di sant waa SK bi yëpp, muy compétent yi, catalyste yi, ñëpp, di sant coach aussi, coach su Pape Seck. Vraiment gis nga pëste bi mu am, gis liggéey bi, toujours mi ngi dugg di jàpp ci liggéey bi. Kon maa ngi koy sant baax, di leen gërëm ñoom ñëpp, di leen wax ni liggéey bi moom day doon di commencé rek, nga xam ni moom li des dafa bari, te nekkul liggéey moo ñuy mën a jàlle ci karaté. Karaté yi dañ ci am ay vision yoo xam ne incha Allahu rabbi dañ ci àgg ak jàmm, incha Allah rabbi. Di tàllal ñëpp loxo nag, di sant suñu ay waajur, sant sama yaay, moom laa nekkal, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko sama kanam ba mu fekkee njëriñ yëpp. Vraiment te sant waa SK bi yëpp daal, vraiment SK daal kontaan naa, merci, jërë ngeen jëf.
Kon yéen ñuy baax ànd ak suñu seen Rek TV 1, suñu émission Sunu Art. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Beneen émission, beneen maître, beneen salle. Kon nag Fallou Bey ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waa Sky bu baax, di nuyu tamit sama caméraman Ibou Thiaw, sama réalisateur, maa ngi koy sant bu baax, Aliou Ka. Kon ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di gërëm ñëpp. Beneen émission, beneen maître, beneen salle. Kon ok.
Rek TV 1, la chaîne de votre choix. Rek TV 1, la chaîne de votre choix.